Jaxase nañu amalan jëf saalihan ju baax wa axara ak jeneen jëf sayi an ju ñaaw. Am na ñoo xam ne ñoom reconnaître nañu seen bopp ni jëf nañu lu baax, jëf nañu lu bon, ndax demoon nañu Badar, waaye ñi lankoon nañoo dem Tabuk ba noppi nag nangu ko. Mu ne asallaahu man na Yàlla an yatuba alayhim, amaana Yàlla jéggal leen, amaana Yàlla jéggal leen. Ndax inna laa naka Yàlla kat xafoorun ku bari njéggal la, rahimun ku bari yërmande la. Mu ni ñoom ñooñu nag xos jëlal min amwalihim ci seen alal ya sadaqatan sarax, mooy asaka joo xam ne tutahiruhum dana leen laabal, wa tusakkihim te dana leen sellal bi haacil alal jooj ñu jële ci ñoom. Boo jëlee ci seen alal séddale ko miskin yi ci wàllu Yàlla, loola dina leen laabal, dana leen sellal. Boo ko defee ba noppi nag wasalli nga ñaanal alayhim ci ñoom, ndax inna salawaataka ñaan gi nga leen di ñaanal sàkkana ak dal lay, sàkkanu dal lay doon lawum ñeel leen, mooy dalal seen xel, dina lay indeel ci moom tumaniina ak dal. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la suñuy wax, alimun ko xam suñuy jëf la. Alam yaalamu xanaa xamuñu ne anna Allaha naka Yàlla huwa moom yaqbalu mooy nangu a tawbata tuub an ibadihi ci jaamam yi, wa yaaxusu mooy jël itam asadaqaati sarax yi moo koy nangu. Yàlla mooy nangu sarax yi te sarax ba sell rek lay nangu. Wa anna laa naka Yàlla huwa moom atawaabu mooy nangu waa konu tuub, arrahimu mooy yërëm waa kon ba. Kenn koo xam ne dangay nangu tuub wala nga yërëme amul ku dul Yàlla. Huwa moom atawaabu mooy nangu waa konu tuub, arrahimu mooy yërëm waa kon. Waxul waxal i'maloo jëf leen, liggéey leen, fa sa yarallaahu Yàlla xalsat naa gis amalukum seen jëf yi. Lu ngeen jëf rek Yàlla gis na ko, wa rasuluhu akub yonentam gis na ko. Jëf ji bu sekkente ni lu mu doon, jëf ji lu mu doon Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko, wal mu'minuuna ak jullit yi itam. Wa sa turaddoona xalsat nañu leen a delloo illaa alimil xaybi jëme ci ki nga xam ne moo xam lu faddu lu kumpa wa sahaadati ak lu teew. Ki nga xam ne moo xam lu nëbboog lu feeñ, dinañu leen delloo fa moom noonu. Bu ñu leen delloo fa moom nag, fa yunabbiukum dana leen xamal bi maa kuntum la ngeen nekkan taamaloona doon ko def. Tey mu dal wa aaxaroona am na ñeneen ñam murjaw na ñoo xam dañ leen di yeexe ci mbugal. Murjaw na dañ li amrillaahi ba bi ba àtteb Yàlla ñëw ci moom. Ay wa aaxaroona minal mutaxallifina am na ñeneen ñoo xam ne dañoo desan demuñu Tabuk. Mu ne nañ leen yeexe ilaa an yashara amrallaahi ba kera mbiri Yàlla di feeñ ci ñoom. Ibnu Abbas nee na ñooñu mooy Kaab Ibnu Malik ak Mararata Ibnu Rabia ak Hilaal Ibnu Umiya. Lam yusaarihoo ila tawbat, ñoom gaaw ñu woon a tuub. Wal ixtisaaru ak ngantul. Wa kaanoo min ashaabi Badar, te itam fekk woon nañu Badar. Yàlla na ñu tere yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam pour mu wax ci ñoom. Waaw, wax ak ñoom wasalaamu alayhim. Ñu tere yonent bi ni ko ñooñu day, ndax mënu leen a compter ni ay yéefar lañu, ndax demoon nañu Badar. Waaye nag seen melokaan woo ak jëf jooju nga xam ne ñoom reconnaître nañu seen bopp, seenu bañ, seenu ñàkk dem. Yàlla nag tere yonent bi ni ko bul waxateeg ñoom, bul nuyooteeg ñoom. Mu ñu mujj nag di leen xaar rek, di leen yeexe ba kera mbirum Yàlla, ilaa an yatajaawasa an sayyi'aatihim, ba kera Yàlla di leen jéggal seen ñaawteef yi. Fa huwa taala, moom kiy jéggal ñaawteef yi moom mooy Yàlla waadoo moom dong, allasi yaqbalu tawbata wa yatuubu ala abdi, mooy nangu tuub, mooy nangu ab jaamu, doona xayri walif keneen nag. Wa axaroona murjawna ñu ñuy yeexal li amrillaahi ba Yàlla feeñal ay mbiram ci ñoom. Imma benn yuhasibuhum mu bëggal leen, wa imma wala benn yatubu alayhim mu nangu seenu tuub. Moom daal seeni mbiram ci Yàlla rek, wala Yàlla Alimun aji xam la la ñuy jëf, hakimun aji xereñ la. Moo tax ci atte sariya danga dem a dem ba foo xam ne dañ la naan wukkila ala diinihi, dañ koy wàkki ci diineem, kooku daal dañ koy bàyyi ak diineem. Waaw, ci jëfin ba la moo koy waral. Mu ne wallazina ñi nga xam ne nag ittaxasoo jël nañu, jàpp nañu masjidan jàkka diraaran ngir lor yonent bi, wa kufran ak weddi di kéefaru, wa tafriixan ak teqale baynal mu'minina diggante jullit yi, wa irsaadan ak di fa tëru liman haaraba laa ñeel ñi nga xam ne dañuy xeex ak Yàlla wa rasul ak yonent min xawlu ci jëkk. Njàkka joone ñeel na ñi nga xam ne dañuy xeex Yàlla di xeex yonent bi. Wala Yàlla fan na danañu giñ ni in arat naa déet ñuy namm ci suñu jàkk ji ila usna lu dul lu baax, wallaahu Yàlla yastadu xam na ne innahum naka ñoom la kaasiboona way fen lañu. Masjid Diraar jàkka la joo xam ne ñi ngi ko tabaxan fa dend ak masjidu Quba. Xam nga ni masjidu Quba mooy première jàkka ji nga xam ne moom la yonent bi njëkk taxawal bu mu jógee Makka jëm Madina te àggagul Madina ba àgg fi ñuy wax Quba. Ñu dem nag naafiq yi dal di wut plan ni yonent bi dañoo bëgg, tàgguwuñ ko sax, dañoo daje ci seen biir naafiq yi ak seen allié ci yéefar yi, ñu ni nan tabax ci boori Xubaa jàkka loo xam dañ koy tudde jàkka. Bu ko defee bu ñu bëggee réunion wala ñu kii, bu ñu fa dajee ñu defee dañuy julli, ñu tëral fa suñu plan bi ñu bëgg a tëral pour suxlu yonent bi. Ba ñu ko tabaxee nag ba mu àgg, ñu wax ñëw ci yonent bi ni ko nun de dañoo tabax fee jàkka, ah li tax ñu tabax ko tam ginnaaw nun xaw na noo sori, bëgg bu ñu demee ba ku ci am ngànt loo xam ne mën noo ñëw ci jàkkay Madina ji, ak itam bu dee jamonoy taw ñu mën faa yem, ak itam ku ci am lor mën faa yem, yooyu daal moo tax ñu tabax, bëgg na nga ñëw fa julleel nu ko, inauguré ko daal. Ah, yonent bi moom du xam lépp. Ah, te boo ko nee xam nga jullit moom boo ko nee tabax naa jàkka, moom la muy sawar ñëw jullit la ko. Mu daal di waaj woo laaj benn mbubbam bi mu daan sol pour dem taa dem. Ba muy kii nag Yàlla ni ko laa taxum fii, bu fa taxaw mukk, bu fa jaar de. Wax ko ni jàkka la yoo xam dañ koo tabax ngir lor la yàgg jullit yi, bu fa taxaw, bu fa jaar, bu ko jullee. Yonent bi daal di tànn ay nit ni leen dem leen ci jàkka ja, la ca mën a tàkk taal leen ko, la ca di tabax toj leen ko. Ñu taal jàkka ja ba mu tàkk, lay tabax ya ñu tojaate ko yépp. Yonent bi digle nag ni foofu nañ ko def palaasu sànnukaayu médd. Waaw, ñu mujj def palaas boobe sànnukaayu médd. Ba tey mu siiw nag ci masjid Diraar, jàkkay Diraar. Wax lépp loo xam ne nag nit ki tuddee na ko Yàlla te xam ne am na leneen lu mu ci jublu lu bokkut ak loola, day dal di ñëw ci masjid Diraar rek, ñooy bokk àtte. Lu mu teg? Waaw, ma ne jàkka jooju nga xam ne dañ koo tabax ba noppi naan dañ koy jublu rafet di giñ, namuñu ci lu may rafetal. Yàlla ne seede na ne dañu di fen, wallaahu yashhadu innahum la kaasiboona. Yàlla seede na ni ñoom Naafiq yi dañuy fen, comme nam leen ko waxee ca sootu munaafiq isaa jaaka munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallaahu yashhadu innahum lakaasibuuna, ndax ñoom ittaxasu aymaanahum junnatan. Seen ngiñ loolu ñu leen di giñal naan lii ak laa lañ ci bëgg, dañu koo def rek ngir pàkk bu ñu doxale seen diggante ak ñoom. Li ma la yëgal daal moo di jàkka jooju ñu lay wooyee, laa taqum fii, bu fa taxaw abadan mukk, ndax la masjidun jàkka joo xam ne aussi sa ña ngi ko fondement ala taqwa, ci ragal Yàlla, gëm Yàlla, min awali yoon ci première yoon wa nga xam ne nii ñoom bañ koy tabax mooy Xubaa, ba ñu koy tabax ñoom gëm Yàlla moo taxam ñu tabax ko. Axaq moo gën a yey, gën a yell an taquma fii nga di ca taxaw. Boo dee foofu moo gën a yell pour nga taxaw, ndax fii nekk na ci jàkka jooju rijaalun ay góor yuhibbuuna yoo xam ne sopp nañu an yutaharoo, ñu laabal leen. Sopp nañu, bëgg nañu Yàlla setal leen, laabal leen. Ñu tabax jàkka ji fondement ko ci ragal Yàlla. Wallaahu Yàlla nag yuhibbu bëgg na, moom itam dana bëgg almutahirina, almutatahirina, ñi nga xam ne dañuy sàkkoo laab, ñi nga xam ne dañoo sàkkoo sell, Yàlla bëgg na leen. Yàlla ni waa afaman, ndax afaman asasa bunyaanahu, ndax ka nga xam ne fondement jàkk ja nga xam ne fondement nañu tabax ba, ñi ngi fondement tabax ba ala taqwa, ci ragal Yàlla, minallahi ci Yàlla, ci ragal minallahi ci Yàlla, wa ridwaana ak sàkku gërëm, xayrun moo gën am man wala jàkk ja nga xam ne asasa fondement, ja nga xam ne asasa fondement nañ bunyaanoo tabax ba ala safa ufratin, ci kugum pax xaarim boo xam ne day geewi ko fan aara bihi, mu kiwi ko ànd ak ñoom daanu fi naari jahannama, ci sawaraw jahannama. Ndax jàkka ji nga xam ne dañu ko fondement ci ragal Yàlla ak sàkku ngërëm, dafay laaj moom jàkk ji nga xam ne dañu ko fondement ci nara war yonante bi ak lor ko, nga xam ne ñu ngi ko tabax ci pijum pax, paxum sawara, mu wëlbati ko ñu toj ko, nga xam ne ñi ci nekk ñépp ña ko doon jëfandikoo gëm ko di koy ñoom ñépp mel nañu dañuy ànd ak jàkk ji daanu ci sawara. Muy laaj nag ñaari jàkk yooyu ban moo ci gën? Kooku istifham la, laaj boo xam ne laaju weddi xam ne bii moo gën. Waaw, fanhaara bihi, mu giwi ko ànd ak jàkka ji fi naari jahannam, ci sawara jahannam. Wallaahu Yàlla nag laa yahdi du jubal mukk alxawma nit ña azaalimiina, ñi nga xam dañuy tooñ. Nit ñiy tooñ dëgg, ñiy tooñ rek fuñ toll, Yàlla nee na duma leen jubal. Kon nuy moytandiku tooñ, ndax bari tooñ dana tax aw ci yoonu njub jafe la. Waaw, bari tooñ jullit Yàlla yi, mbindeefi Yàlla yi, tooñ sax moom ak jullit ak ku dul jullit ñoo ci yem. Tooñu jullit ak tooñu ku dul jullit ñoo yem. Donte ab yéefar la, bu ko tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak tooñ na ngeen moytu ñaanu ku ñu tooñ, wala kaafiran, donte ab yéefar nga tooñ ko mu ñaanal la Yàlla, neen na nga koy moytu, ndax tooñ nga ñaan googee day aju di wëndeelu ci kaw Yàlla ne ko faw rek danaa la dimbali, faw rek danaa la dimbali. Moo tax mu ni inna laaha, maanaam laahu Yàlla, wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal alxawma nit ña zaalimiina. Laa yasaalu da deñ nag bunyaanum seen tabax ba lesi ba nga xam ne tabax ba na tabaxoon nañu ko, ñoom naa feqee du deñ riibatan di nekk sikk fi xuluubihim ci seen xol ya, du jóg ci seen xol ya mukk. Tabax dañu ko tabaxan ak lañu ca naran ak lañu waxan, Yàlla xam ko ba xamal ko yonent bi, ba yonent bi ñëw toj ko ak toj gi ñu ko toj, nee na loolu du jóg ci seen xol ya mukk, ilaa an taqtaha, ba kere muy daggatoo seen xol ya ak mer, xuluubuhum, ba kere seen xol ya di xottiku ngir mer, du ci jóg mukk. Wala Yàlla alimun aji xam la lañu naroon, hakimun aji xereñ la, xereñ na ba xamal yonent bi ñu toj ko. Inna laa, waaw, ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala tudd na mbiri naafeq yi fii ak ñi nga xam ne dañoo, te mooy ñi nga xam ne nii Dañoo wuute woon, tardé woon, ñàkk dem jihaad. La tudd fii ñuy bëgg a wax nag melow jullit yi nga xam ne dañuy jihaad ci wàllu Yàlla, ñoo xam ne jaay nañu seen bakkan ngir Yàlla. Mu tudd sax ñetti xisa, xisatu salaasatu lazina taxallafoo, xisab ñett ñi nga xam ne dañoo desoon wëlif dem xarxe Tabuk te Yàlla jéggal leen. Mu wutale moom saar wi ci tudd jullit yi nga xam ne Yàlla da leen xéewal, xéewal yu màgg ci yónni goo xam ne yónni na ko làmp bu leen di leeral, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu llaahu rahmatan lil alamin, Yàlla yónni ko muy yërmande ñeel bindeef yi. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, istara, jënd na, minal muminina, ci jullit yi, amwaaluhum, seen alal yi, wa seen bakkan yi, wa amwaaluhum, ak seen alal yi ñu dépassé ci wàllu Yàlla, seen bakkan yi ñu joxe ci Yàlla. Yàlla nee na maa ko jënd. Lu ma ko jënde? Bi anna lahum, ñeel na leen, aljanata, àjjana. Loo jaay lu ne ñu jënd ko àjjana, prix ba neex na. Lu mu doon lu ne, bakkan la, alal la, lépp lu mu doon nga jaay ko, waaye yaa ngi ko jënde àjjana. Yow day la nga jënd moo ëpp solo la nga jaay. Ñoom yuqaatiluuna, dañuy xeex, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, fa yaqtuluuna, ñu rey leen ci wàllu Yàlla. Wa yuqtuluuna, ñu rey, reyeef leen rek. Lii nag waadan ab dig la, alayhi, boo xam ne war na Yàlla àqan ci dëgg. Dig la boo xam ne Yàlla nee na maa ko warlu sama bopp, dig leen ko ni àjjana laa leen ko fexe. Dig boobu nag nekk na fi Tawreet, ci téere ba mu wàcce woon ci yonte Yàlla Muusa, lii moo ci nekkan. Wal Injil, téere bi ma wàcce woon ci Isa, lii moo ci nekkan. Wal Qur'an, ak téere bi ma wàcce Muhammad, lii moo ci nekkan. Ñiy jaay seen alal wala seen bakkan def ko ci wàllu Yàlla, Yàlla nee na maa ko jënd seen bakkan yi àjjana. Wa man, amul kenn koo xam ne awfaa, moo gën a matal, bi ahdin, ci kóllëre, mina laay, ci Yàlla. Ab dige rek, Yàlla dong gën a matal nag. Amul kenn ko gën a matal Yàlla ab dige. Moom lu mu dige rek def ko. Fastabsiroo, kon nag kontaan leen, bég leen, bi bay'ikum, seen jaay googu. Loolu ngeen jaayan, kon bég leen ci. Allasi, ba nga xam ne baayaatum bii, jaayante leen kon ko Yàlla. Wa zaalika, loolu nag, huwa moom alfawsu, mooy ak texe asi alasi mu mag. Ñoom jullit yooyu, taa'iboona, way tuub lañu ci seen boroom, aabidoona, way jaamu Yàlla lañu, haamidoona, way sant Yàlla lañu, saa'ihoona, way dox lañu jëm ci sàkku xam-xam wala ñuy dox jëm ci jihaad, raaki'oona, way rukkoo lañu, saajidoona, way sujjóot lañu, laamiroona bil ma'ruuf, ñooñu dañuy digle lu baax, wa naahoona anil munkari, terentekat lañu lu bon, wala aafisoona, way wattu lañu li udoodillaahi, ci daytalu sunu boroom. Mooy udoodillaahi, mooy daytalu sunu boroom, comme ni la ko boroom Laxdari waxoon, war na ci mukallaf an yuhaafisa udoodillaahi, limitation bi laa leen limité ni yem fi, ñu wattu ko, duñ ko passé. Kon nag wa basir, bégalal, al muminina, way gëm yi Yàlla te nga xam ñoo jaar ci yoon wi. Maa kaana, nekkul, li nabi, ñeel ab yonent, yonent bi wala si na ak ñi nga xam ne amono, gëm nañu, yonent ak ñi gëm, yellul ci ñoom an yastaxfiru, ñuy jéggalul, lil musrikiina, ñeel ab yéefar, walaw kaana, donte nekk na yéefar boobu, ulul xurba, di bokk seen ñaari jigéen ñaale, min baadi. Loolu nag mi ngi wàcc, Yàlla da ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayam bi ko yar, bi ko yaroon, Abu Talib, bi mu demee ba nekk ci sukuraat, yonent bi daa ñëw di ko wax ne ko: yaa am, ay yow sama baay, waxal rek laa ilaha illallah benn yoon, ma sukkandiku ci lay la fa Yàlla ëllëg. Bañ. Wax na ko ba muy ñetti yoon. Booba fekk na Abu Jahl nga fa ak ay yéefar ña nga fa. Bi ñu xoolee ko xalaat, yaakaar ni fi mu ne xalaat boo wutul dina wax li ko yonent bi, ñu ne ko yow dangaa nar a Wàcc fi sa diine bàyyi, dangaa fi nar a wàcc sa diine maam ya. Yow yaa nar a ñàkk jom, ku la bàyyi moos ak ñàkk jom nar laa yóbbu ci nga dugg ci lii sa ngóor si du woote ba wàcc fi sa diine maam yi. Yonent bi wax na ko ñetti yoon, waaye ba ni mu faatoo rek dugg ci diine. Ba ni mu faatoo rek dugg ci diine. Waaye nee na ko xam naa ne sax lii ngay wax dëgg la, ci Yàlla la jóge, waaye dama ragal ëllëg ñu di ma ŋàññi sama ginnaaw naan ñàkk jom ko taxoon a dugg ci diine Muhammad. Wa laqad alimtu bi anna diina Muhammad min xayri adyaani bariyati diina, lawla maxaafatu aw asartu masabatan la wajadtani sam'an bisaaka diina. Loolu la woyam. Mu ne wa laqad alimtu, xam naa ne, bi anna diina Muhammad, nekk diiney Muhammad bii, min xayri adyaani bariyati, mi ngi bokk ci ngën ji diiney mbindeef yépp. Lawla maxaafata masabatan, su ma ragalul woon ko ma ŋàññi, waaw, su ma ragalul woon ku ma ŋàññi wala ma ragal ku ma gàcceel, danga ma fekk moos mu dugg ci diina jooju. Waaye mu ni ko ñaanal nag, naan dinaa ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko. Foo la ko nag Yàlla ni ko déedéet, yellul ci yonent wala benn jullit muy ñaanal ab yéefar njéggal. Moo tax mu ni ko maakaana yellul li nabiyin ñeel ab yonent wala seen ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, an yonent ak ñi gëm, kenn ci yellu ci moom an yastaxfiroo ñuy jéggalu lil musrikiina walaw kaanu donte nekk na kookee ñu bëgg a ñaanal uli xurba bokk say ji nga ñaanal ci sa baay bu ndaw. Min baadi ma tabayyana, ginnaaw ba mu leeree loolu ñeel ni annahum naka ñoom asxaabu naari, waa sawara. Wa maa kaana nekkul nag, ñu ne ah waa Ibrahima day doon na ñaanal baayam. Mu ne wa maa kaana nekkul istixfaaru Ibrahima, jéggalu gi nga xam ne Ibrahima doon na ko jéggalu li abiihi ci baayam, illaa an maw'idat, lu dul ab daal la woon boo xam ne waadaha digoon na ko iyaahu foofee, lu dul dafa koo digal ngir yërëm ko. Loola ñaanu koon dina sa astaxfiru laka la ko waxal, dinaa la jéggalul Yàlla. Moo tax mu ne Ibrahima da koo digal maanaam baayam boobu ne ko dinaa la jéggalul Yàlla. Waaw, mu nekk nag waadaha boo xam ne digal na ko iyaahu foofee. Iyaahu dina fekk moom maanaam ak wonk ci naqaru. Falammaa tabayyana, ba mu ko leeree nag moom Ibrahima loo ñeel ko, annahu na ko baayam bii muy bëgg a ñaanal, xaddu woon am noonu lillahi ci Yàlla, tabara la génn minu ci ñaan nga Ibrahima la ca génn kat ñaanal ko. Inna Ibrahima naka sunu borom la awaahun wonkaa kon la, naqarwaa kon la, xalimun ko lewet la. Awaax mooy comme rek naqarlu, comme yu nit di def, wala dégg nga, baat bi benn la, pour mbir mu màgg moo xam ne nii lu yéeme la. Moo tax awaahun wonkaa kon la, jooyaa kon la, xalimun ko lewet la. Wa maa kaana nekkul laahu Yàlla li yudilla pour mu réeral xawman aw nit baada is hadaahum ginnaaw ba mu leen jubalee, hattaa yatabayyana lu dafa leeral lahum ñeel leen maa yattaquuna la nga xam ne nii dana leen taxa ragal Yàlla. Hattaa yatabayyana lu dafa leeral lahum ñeel leen maa yattaquuna loo xam ne danañ ca ragal Yàlla. Wa maa kaana laahu li yudilla xawman. Nasalat ayatu fi xawmin mina muslimin, Yàlla mi ngi ko wàcc ci aw nit ci jullit yi. Istaxfaroo lil musrikiina, ñu doon jéggalul ay yéefar, jullit yoo xam jéggalul loon nañu ay yéefar. Fa xaafu ala anfusihim, ñu ragal nag ci seen bopp min saalika ci loolu ñu defal, ndax booba aaya bi wàcceegul, aaya bu mu amati. Fa nasala ayatu nag, Yàlla wàcc nag ta'niisan lahum, ngir Yàlla dalal leen. Mu ne maa kaana laahu Li yaqdi alayhi ala qawmin bi dalalatin. Yàlla nag du àtte ak réer ci aw nit ginnaaw ba ñu jubee, du àtte ak réer ngir ñaanal buñ ñaanaloon ay yéefar. Baada ishadaahum ay baada an wafaqahum bil iman, ginnaaw bi mu leen dëppalee ak iman. Hatta yubayyina lahum maa yattaquna, hatta yubayyina lahum maa yajtanibuunahu, lu dul da leen a leeralal loo xam ne war nañ koo moytu. Fa in xaalafoo nag, bu ñu wooteeg loola nag ginnaaw ba leen ko laara Yàlla leeral baada nax yi gis ko ginnaaw ba mu leen ko teree ba noppi, istaxaqoo uqubata nag, mu door a ñuy door a yeyoo nag mbugal nag. Wala wa maa kaana nekkul laa Yàlla li yudilla qawman ba'da iz hadaahum, ginnaaw ba mu leen jubaleen Yàlla hataa yubayyina, lu dul dafa leeralaat lahum ñeel leen maa yattaquuna, li ñuy ragal Yàlla. Ginnaaw bu mu leen leeralee nii ba noppi ni leen bu kenn benn jullit ñaanale te ab yéefar, mu leeral leen ko ba noppi, la ngeen njëkkoon a def ba ñu leen ko leeralewul, Yàlla du leen ko jàppee ak cànkute. Lu dul nag da leen koo leeral nii ba noppi ne bu leen ko defati ngeen di ko def, bu boobaa nag yeyoo ngeen buggal. Loolu mooy wax bi. Inna laa naka Yàlla alimun xam ne bi kulli shay'in lépp lu mu mën doon. Inna laa naka Yàlla loo ñeel na ko mulku samaawaati moomeelu asamaan wal ardi ak suuf, moomeelu asamaan ak suuf kenn bokk ko moom. Yàlla moomu yuhyi mooy dundale wa yumiitu mooy rey. Wa ma lakum dee di ñeel leen min doonillaahi ku dut Yàlla min waliyin kuy méngoo seeni mbir di def rek a dundal, wala nasirun du am kenn waxoon ni moo leen di dimbali bu naree rey. Kuy méngoo seeni mbir wala koo xam ne moo leen di dimbali amul. Yàlla dong mooy reye mooy dekkale. Bu rey ñëwee mooy rey, dekkal ñëw mooy dekkal. Bu feebar ñëwee dee ngi fi, reye ngi fi. Feebar bu ñëwee dee ngi taxaw, dund ngi taxaw. Yooyu yaar yépp nag Yàlla dong koy def. Mooy dundale nga wér ca feebar ba, mooy reye rey la ca feebar ba. Yooyu yépp ci kii wala nasir amul nag kenn ku la mën a dimbali ba bu la naree rey moo du la rey. Laxat taaba nangu na tuub laahu Yàlla ala nabi ci yonente bi wal muhaajirina ak ñi nga xam ne dañoo gàddaay. Yonente bi wal ansaara ak lansaar ya ñi jóge woon Màkk gàddaay dem Madina ngir seen diine, ak ña ñu fa fekk ñuy waa Madina dalal leen ba ñu dal, jox leen i kër, jox leen i tool, jox leen i alal. La si ñi nga xam ne ta wala si la si ñi nga xam ne tabawoo topp nañ leen fi saahatil usrati jamonoy jafeñ-jafeñ, nga xam ne ñooy ànd ak yéen ci jamono bu jafeñ-jafeñ ñëwee, min baadi ma kaada ginnaaw ba nga xam ne tuuti kon yusiixu di jàng xulloobu fariixin xolib ak kuréel minum ci ñoom, nga xam ne jafeñ-jafeñ ñëw na ba ñeen nag tuuti kon ñenn ña seen xol jàng ci génn ci diina ji ngir ay jafe-jafe. Waaye ñi nga xam ne nii nag gàddaayoon nañu ak ñi leen di dimbali ak ñi topp ak yéen, ginnaaw ba jafe-jafe yooyu seen xol yi xaw a jeng, su ma taaba topp nangul na tuub alayhim ci ñoom, Yàlla ñu tuub Yàlla nangul leen. Innahu nag moom sunu boroom la maanaam raufun aji ñeewante la, rahimun aji yërëm la bihim ci ñoom, ñeewante leen na leen lool, yërëm na leen lool. Waala salaasati ak ñett ña la si ña nga xam ne xulli foo desoon nañu demuñu tàggoo, hatta isa daaxat ba mujj xat na alim ci ñoom al ardu suuf bi ma rahubat ak la ànd ak suuf di yaatu woo lépp mujj na suuf xat ñoom, ndax ñàkk ga ñu dem ñàkkoon a dem tàggoo mitti na leen ba mujj na suuf xat na ci ñoom ngir bàkkaar bi ñu toggoo ak la Yàlla waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko buy waxeentee teg ñoom bul nuyoon teg ñoom. Xam nga ne ko nekk ci dëkk ku toll ni yonent bi nekk fa dootu la nuyu, dootu wax ak yow, dëkk ba dina xam ci yow. Waaw. Wa taaba kazalika ala salasati lazina taxallafu an xaswati wa hum ñoom mooy Kaab ibn Malik ba mu waxan fale ak Xala ak Maraar, ñoom ñooy ñett ñooñu nekk nañu ba suuf xat na ci ñoom. Daa xat alayhim maasa atiha, suuf xat na ci ñoom ànd ak li muy yaatu yëpp. Wa daa xat alayhim anfusuhum, xat na ci ñoom seen bopp.
Ay maatara ha minal xammi wal hammi, seen xat nañ ci seen bopp ngir li leen gaar ci ay njàqare ak yitte ak i jaaxle. Ba ay si la yasaha anusa wala wal asrar, ci nga xam ne ni kenn dootu wax ak ñoom ci nit ñi ci lu nëbbu ak lu feeñ. Wa salika bi sababi anna rasul sallallahu alayhi wa sallam daha li mu xaatihim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo woote ak woote bi mu wootee ni nañu dogoog ñett ñoo ñii. Fa kaana ahaduhum yufsi salaama li aqrabaihi. Am ci ñenn ñoo xam ne dañuy siiwal am nuyoo ci seen jigéen ñaar, waaye falaa yuraddu alayhim. Nga gis ci koo xam ne ñoom dina am mbokkam moo xam mu ko jegeen, mu ñëw di ko nuyu salaamu aleykum, waaye kooku du ko faale, du ko nuyu. Ña doon seeni xarit ci jullit yi, koo ci nuyu du la fay, te ku la ci romb du lay nuyu. Loola nag moo taxal suuf xat ci ñoom lool. Moo tax ñu ni mujj na yàgg Yàlla jéggal la. Moo tax suma taaba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala salaasati lazina xulifu wu tarda woon nañu ñàkk nañ dem an hatta isa daaxat ba xat na alayhim ci ñoom ardu suuf bi ma raxawu wa daaxat xat na alayhim ci ñoom anfusu, mujj na seen bopp sax xat na ci ñoom. Wa zannu ñu jortu ñu wóor leen ni an laa maljaa, amul benn làqutukaay, amul benn wéeruwaay mina laay ci Yàlla illaa ilay lu jëm na ci Yàlla. Su ma taaba alayhim, topp nag Yàlla tuub jéggal leen, li yatoobu ngir nañu tuub. Inna laa naka Yàlla huwa moom te Yàlla moo baax atawaabu mooy nangu waa kanu tuub arrahimu. Yomb naa jubal de, mun koy noo kii rek. Yàlla ak a yomb jubal. Koo xam du la teg lu la mënul, du la teere la munta ba, te loo ci rëccën ba def ko, soo ko jéggaloo mu jéggal la ko. Ah waaye lii kay wax dëgg Yàlla. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi nga xam ne ngeen gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, ragal yéen Yàlla, wa koonoo nekk leen maa saadiqiina ànd ak ñuy dëggal. Maa kaana yellul li ahli madinati ci waa Madina wa man awlahum ak ñi leen wër. Am na lu mu leen waxam waa Madina mina arabi ci ay arab ci ay kaw mooy ay koñ màng. Yellul ci ñoom nag an yataxaalafoo ñuy wuute an rasulillahi walif woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yarxuboo waruñoo xemmem bi alsinatihim ci seeni làmmiñ an nafsi yi walif boppam. An bu leen bu ñu waruñoo xemmem walif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Raxiba saa bu jalgatee an rek sib lay firi. Wala yarxuboo bu ñu sib bi anfusihim ci seen bopp an nafsi yi walif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu sib. Ay laa yatarafahu bi anfusihim an nafsihi, bu ñu nekk di kawe kawelu ci seen bopp walif yonent bi, bi an yakrahu bi an yakrahu laha makaariha wala yakrahu lahu alayhi salaam, bal alayhim an yufduhu bil mahjati wal arwah wa an la yukabidu maahu ma yukabiduhu min ahwaai wal xatr. Sama xarit nee na amru bi an yashabuhu ala ba'sai wa tarai wa an yalqaw min sadai ma talaqahu nafsuhu ala ma li annaha a'rafu nafsi ala llahi wa akramu alayhi li an yadna bi anfusihim ala masamihi bi nafsihi alayhi wa asa nahyun baligh wa tahjiru liman bihi alayhi salaam. Laa malja'a illa summa taaba alayhi liyatuuba inna Allaha huwa tawwaabu rahim. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu nekk leen maa saadiqiina. Maa kaana li ahli madinati wa man hawlahum mina a'raabi an yataxallafu, ñuy jaaduwul ci ñoom ñuy bàyyi, ñuy posé, ñuy wan ginnaaw an rasulillahi yonent Yàlla, wala yarxaboo bu ñu sib bi anfusihim ci seen bopp mu an ma nafsi an nafsihi walif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zalika loolu bi annahum amee na ci ñoom laa yusibuhum du leen dal sama on mer aw mar wala nasabu du caage nag Coona jaralu leen ko, maanaam ci wàllu Yàlla du ñu ca mar, du ñu ca sonn, wala maxmasatun du caa gën a xiif, jaralu leen fi sabilillahi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne nag Yàlla du nangu seen tur. Koo xam ne nii da moom la ni laa yusibuhum sama'un, du leen dal aw mar, wala nasabun, du leen dal ab coona, wala maxmasatun, du leen dal ab xiif. Xamasa coono xiif lay firi, joox xiif lay firi, waaye xamasa moo gën a tar, maxmasatun moo gën a tar xiifub joox. Joox moom dina xiif rek, waaye maxmasatun mooy ki nga xam ne dafa xiif ba deru biir bi day tàkk ci kii ba, nga xam ne kole bi dana tàmbux, nga xam ne deru biir bi day ñas, kooku mooy xiifu maxmasa. Waaye dara buñ ko ci def ñoom jaral leen ci wàllu Yàlla. Te it wala yata'una, duñu joggi mawte an benn jéego boo xam ne yaxasul kufaara, nekkul jullitu doo def lenn lu naqari bi yéefar. Duñu jéggi benn jéego waaye boo xam ne loolee day naqari ab yéefar. Wala yanaloona, duñu am min àddun cim noon naylan benn pexe mu bon. Duñu jëmale cim noon dara, noonu islaam yi duñu leen jëmale dara ci lu bon. Naylan wala yaatuuna ay wala yedd, wala yedd soona mooy duñu joggi makkaanan min amaakinil kufaar, duñu joggi place ci place yéefar yi ci seen tànk wala seeni fas, loo xam ne day merloo yéefar, duñ ko def mukk. Yaxdibul kufaar wata aha wala yanaloona min aduwwin naylan ay wala yusiboona ahdaahum bi shay'in bi qatlin aw asrin aw hasimatin xalilan kaana aw kasiran, mooy naylan ji. Lu néew néew rek du dal, du jóge ci yéefar yi dal leen ngir nga xam ne topp islaam moo leen ko yóbbu. Waaw, du nu am benn lor lu néew néew buy jóge ci noon yi dal ci seen kaw, te lax lii tax mu dal ci seen kaw rek moo taxawu ñu islaam, taxawu islaam, taxawu ñu taxawu islaam tax yéefar yi dale leen dara. Mooy fi mu ne mel islaam mel, waaye mel nañu na gënal yéefar yi, mooy loolu dañoo mel na gënal yéefar yi, moo tax dara loo xam ne lu leen di lor du jóge ci yéefar yi. Te itam ñoom it du ñu joggi seen tànk jëm ci foo xam ne nii luy naqari yéefar. Bu ñu waree fasam du ñu war fas yi jëm ci loo xam ne lu naqari yéefar. Lenn lu ñu koy lu ñuy def lu naqari yéefar du ñu ko def. Moom ñoo yéefar yi nag wala na leen min àdduna nay la illaa kutiba lahum, lu dul dogaleem mooy bii ñoom amalan jëf saalihan, lu ñu jëf ju baax. Lu mu teg wala inna Allaha la yudii'u wala yenu leela wala illa kaana zalika qurbatan lahum inda Allahi. Ñu jullit nag du ñu jëf jëf ju baax lu dul dafay nekk di ak jaamu Yàlla ci ñoom, dafay nekk jaamu Yàlla ci ñoom. Moo ne amalan saalihan inna Allaha la yudii'u nag ajral muhsinina. Inna Allaha naka Yàlla la yudii'u du réeral, du sànk ajral muhsinina, payam yi nga xam dañuy def lu rafet. Ñoom wala yunfiquuna ba tey, wala yunfiquuna du ñu dundale wala du ñu dépassé. Ibnu Abbas nee na du ñu dépassé donte tamratan wala lu ko kawe. Wala yunfiquuna du ñu dundale nafaxatan, ak dundale mooy dépensé, saxiratan moo xam la ñu joxe lu tuuti la, wala kabiratan jaar lu mag, wala yaqta'uuna du ñu dagg, du ñu jéggi waadi wenn xur, illaa kutiba lahum, lu dul Yàlla farataal na ko, dogal na ko ci ñoom. Loolu nag lu mu ci doon nga xam ne ñu ngi ko dépassé, Lu tuuti wala lu bari, wala ñu jaar ci xur yi jëm ci fa ñuy xeexal ngir Yàlla, illaa kutiba lahum, lu dul Yàlla dogal na ko ci moom, liyajziyahum, ngir na leen faye illaahu Yàlla ahsana maa kaanoo, lu gën a rafet la nga xam ne nekk nañ yaamaloona di ko jëf. Yàlla dina dogal na dina leen faye lu gën a rafet loolu nuy jëf. Ñi nga xam ne ni yunfiquuna nafaqatan, dañuy dépassé dépasse boo xam ne ci wàllu Yàlla, saxiratan wala kabiratan, duñ dépassé tuuti, duñu dépassé lu mag, wala yaqtuuna waadiyan, duñu jéggi aw xur jëm ci xeex, illaa kutiba lahum, Yàlla nee na lu dul dogal naa, bind naa nekkal leen, lii gis yow pour naa leen fay laahu Yàlla ahsana maa kaanu yaamaloon, lu gën a rafet li ñu doon def. Wa maa kaana nekkul wala yellul al mu'minuuna jullit ñi li yunfiroo pour ñu demandoo kaafatan ñoom ñépp dem ca guerre ba jihaad. Waaw, fa lawlaa nafarun lu tee ab kuréel min kulli firqatin, ab équipe, min kulli firqatin, fa lawlaa nafara, lu tee foñoon dem ci jihaad ja, min kulli firqatin, ci bépp kuréel, minhum ci ñoom, taa'ifatun ab équipe, li yatafaqahu pour ñu jàng fi diini ci diine. Dañu ñépp nag bu ñu groupe ànd dem ci jihaad ji, na am ñoo xam ne ñoom bu ñii dem ci jihaad ji, ñee ña nga génn di jàngi diine, ndax ñu mën koo jàngal ñeneen, li yatafaqahu ngir ñu dégg diine. Waaw, wala yunziroo ak nañu waar xawmahum seen nit ñi, isaa raja'u bu ñu jàngee ba ñëw waar seen nit ñi, la'allahum ndax ñoom bu ñu leen waaree yaxsuroona ñu moytu. Moo tax mu ne maa kaana yellul al mu'minuuna jullit yi li yunfiroo ñu def ñu dem ci jihaad ja kaafatan ñoom ñépp bu ñu ko def. Falaw laa nafara lu teewoon dem min kulli firqatin ci bépp firqa mooy équipe, minhum ci ñoom jullit yi taa'ifatun benn équipe kuréel, li yatafaqahu pour nañu jàng, ñu jàng diine ci diine. Bu ñu jàngee diine wala yunziroo am nañu waar xawmahum seen nit ña isaa raja'u suñu dellusee, waaw, ilayhim ci ñoom, la'allahum ndax ñoom bu ñu leen waaree jàngal leen la ñu jànge woon yaxsuroona ñu mooy. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi nga xam ne ngeen gëm ngeen Yàlla, xaatiloo xeex leen ak lazina ñi nga xam ne yàlloo nakum méngoo nañu minal kufaari ci yéefar yi, ñi nga xam ne ñoo méngoo yéen te bokk ci yéefar yi, xeex leen ak ñoom. Wala yajidoo da nga fekk na nañ fekk fiikum ci yéen xilsatan ak tiis. Yéefar fu mu toll rek nay gis ak diis ak ñàng ci ab jullit. Waaw, ndax ruhamaa baynahum maanaam, waaye sadidun fil kufaar nag. Muhammad Rasulullah wallazina maahu asiddaau alal kufaar. Waaw, asiddaau alal kufaar. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu xaatilu lazina yalluunakum minal kufaar, ñi méngoo yéen di leen xaritoo ci yéefar yi di jéem a ànd ak yow, xeex leen leen. Wala yajidoo nañu fekk ñoom yéefar yooyu fiikum ci yéen jullit ñi, nañu fekk ci yéen xilsatan ak dar ak tar ak tar. Wa moo xam leen ne am laa naka Yàlla maal muttaqina ànd naag way ragal Yàlla. Yal na Yàlla boole ñu ci way ragal Yàlla. Mu ne wa isaa ma unsila, bu fekkente ne fàtteef wàcceef na sóoratun aw saar ci ñoom, fa minhum am na ci ñoom ci biir nafiq yi man ñoo xam ne yàqulu dañuy wax waaw ayyukum ana kan ci yéen saadatu da dolli asihi aaya bi imaanan ngëm. Ñoom waxante waaw kii li mu doon wax kan la ci dolli, man de kii li mu doon wax dara la dolli woon ci man ngëm. Ana yéen kan ci yéen la waa ji li mu doon wax dolli ci moom ngëm? Ñi ne ah man de yëgal ma ko sama yaram sax, ñi ne ah man de faale ma ko sax, li muy wax jàpp ma ko. Moo tax mu ne bu ñuy wàccee ci ñoom sóoratu aw saar, fa minhum am na ci ñoom naafiq yi man ñoo xam ne yàqoolu day wax naan ayyukum ana kan ci yéen saadatu la dolli asiye ji aaya imaana ngëm. Yàlla nee na fa amal li si ne ñi nga xam ne ñoom amanoo gëm nañu ko, ñoom day fa saadatum dolli na leen imaanan ngëm, wowum ñoom yastabsiroona danañu sax kontaan ca ngëm googu. Waaye wa amal li si ne waaye ñi nga xam ne fi xulloobihim nekk na ci seen xol yi maradun doye di pas-pas, Ñoom day fasaadatum dolli na leen rijsan mbugal ilaa rijsim seen mbugal moom. Kéefar leen dolli, ñu dolli ko ci seen kéefar boobu. Wa maatoo ñu deewuhum ñoom kaafiroona dafay wedd Yàlla. Awala yaraw na xanaa dañoo gisul àndoon naka ñoom yuftu noona def na leen fitna fi kulli amin ci mépp at marratun aw yoon aw maratayn wala ñaari yoon. Xanaa xamuñu at mu jot dinañu xeex ñoom, dugal leen, rey leen, dàq leen benn yoon wala ñaari yoon. Su ma la yettoo boona topp du ñu tuub, du tax ñu tuub kat, wala hum déet ñoom nag yazakkaroona ñuy waaru ci loolee. Way sama unsila bu ñu wàccee suratu aw saar nasara xool baaduhum ñenn ci ña illaa baadu ñi ca des ñaan al yaraakum ndax gis leen min ahadin kenn. Bu fekkee kenn xoolu leen su man sarafoo ñu daal di suppi ko sarafallaahu Yàlla wëlbati xulabum seen xol yi ba anu naka ñoom xaw ma nit ñu la yoo xam ne laa yafqahuuna duñu jéem a xam. Am na ñoo xam ne nii bu ñuy wàcce alquran ñu teew ci mbooloo mi dañuy jikko ba yàgg ku ne geestu geestu waa ndax kenn gi ñuy gis. Bu fekkee kenn gisu leen rek ñu jikki-jikki yolli ko ni mott dem. Waaw, yolli ko ni mott dem. Al yaraakum Yàlla nag ñooñu ay nit la ñoo xam ne du ñu xam ak dégg alquran du nekk seen xol. Yàlla nee na yéen jullit nag laxat jaakum indil naa leen rasulun ndaw min anfusikum mu bokk ci yéen. Jëlewu ko ci ay Israël, jëlewu ko ci ay jinne, jëlewu ko ci ay malaayika, mi ngi bokk ci yéen arab, yéen nit, yéen arab yi laa ko jëlee. Laxat jaakum dikkal na leen rasulun ndaw min anfusikum mu bokk ci yéen. Am ñu jàng min anfusikum mu bokk ci ñi gën a sell ci yéen, waaye min anfusikum loolu nag azizun aji naqarlu la, aji sonn la, Ali ci moom maa anitum seenu coono. Yonent bi loo xam ne seenu coono yéen jullit yi naqare na ko lool, seenu dugg sawara naqare na ko lool, seenu ñàkk topp diine naqare na ko lool, lu ko mitti la. Waaw, azizun aji mitti la Ali ci moom maa anitum seen coono yi ñu ko taawi masara. Harisun aji xër la moom yonent aleykum ci yéen, ku xër la ci yéen de seenu njub. Moo tax coono bu nekk dana ko daj rek ngir ngeen jub. Moo tax mu ne harisun aleykum, ku xër la ci yoon ci yéen. Raufun aji ñeewante la, rahimun aji yërëm la moom yonent boobu bil mu'minina ci jullit yi. Kon yaari tur yi turi Yàlla loo xam ne Yàlla jox na ko yonent bi, rauf ak rahim ci turi Yàlla yi la Yàlla jël jox ko yonent bi ci la bokk. Raufun aji ñeewante la moom yonent bi, rahimun aji yërëm laa tam bil mu'minina ci jullit yi. Fa in tawallaw ndem dëdd nañu coono bi ngay daj, woo gi ngay woote, xër gi ngay xër, yërëm gi nga leen yërëm, ñeewante gi nga ñeewante ak la nga jëf yépp, woo leen jëme ci ak diine. Fa in tawallaw ndem dëdd nañu nag lànk bañ laa topp, foxal waxal ne leen asbiyallahu, kon man Yàlla doy na ma, laa ilaha amul beneen buur bu ñu war a jaamu, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ngay lor, illaa huwa lu dul moom Yàlla. Ali ci Yàlla dong nag tawakkaltu lay wakkilu, dootuma wakkilu ci kenn, ndax woo moom Yàlla Rabbul arsi mooy borom aras al asimi jadi aji màgg. Sadaqallahu al asim. Kon laqad jaakum woo. Wax nañu ne am na ay njëriñ yoo xam ne bokk na ci ñu ne boo ko xesee jàng, boo xëyee jàng ko, man ngaa mucc ci gànnaay te bis ba. Bu ngoonee boo ko jàngee ba asamaan di set, man ngaa mucc ci ay gànnaay. Ñu ne bis boo ko xëyee jàng itam doo dee ci bis ba, boo ko jàngee guddi doo dee ci bis ba. Waaye Yàlla jamono boo xamante bii ni nar naa indi dogalam, yonent bi wax na ko ci xadis, nee na Yàlla bu dogal bu naree dogal dalay fàtteloo la tee dogal baa am. Waaw, dalay fàtteloo la tee dogal baa am, dalay fàtteloo bu ko naree bis ba mu la naree rey da ngay fàtteel jàng sax lu xat jàpp.
Mooy alxuraan lu ci jubul ñu ngi bàyyeekoo ci ñun. Yal na Yàlla jéggal lu lépp lu ci jubul, lépp lu ci jub yal na Yàlla fulal nu tayaaba yi tasaare ko ci jullit. Allahumma ixfir lana wa li walidayna wa li aimatina wa liman sabaxana bil iman. Allahumma ixfir lana ma qaddamna wa ma axarna wa ma asrarna wa ma anta a'lam bihi minna. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'thiratina, wa ta'lamu ma fi nufusina faghfir lana dhunubana, wa ta'lamu hajatana fa'tina su'alana. Allahumma innana nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan sadiqan hatta na'lama annahu la yusibuna illa ma katabta lana wa ridana ma qadayta. Allahumma farij alhammi, kasif alhammi, mujibu da'wat almudarrin, rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma, anta tarhamna farhamna bi rahmatin tughnina an rahmatin sha'ak. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. تحصنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء، اصرف عنا هذا الوباء، اصرف عنا هذا الوباء، وقنا شر الردى، ونجنا من الطعن والطاعون والبلاء بلطفك يا لطيف يا خبير، انك على كل شيء قدير. اللهم اننا في حماك وتحت لواك، فاحمنا بحماك، وانصر علينا لواءك، واصرف عنا بلاءك الخارج من أرضك ونازل من سمائك. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Télé bi leer.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane.